Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Lillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaaraku alxarakaat wa tudaafu alxasanaat. Summa salaatu wa salaamu ala nabii rahmati wa kaashifi algummati wa shafici alummati wa ala alihi wa sahabatihi. Alhamdulillahi hatta yarda. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin almurtada wa ala alihi wa sahabatihi zawi tamkini wa rida wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin yalqa almuslimuuna alfawza wa rida. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun a nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla ni ma la ko dëxalee woon rek. Ab jullit bu ko nattu dalee dafa war a delloo boppam ci boromam, te xam ne yow matérielu sa borom nga, ay jumtukaayam nga. Moom moomu nag moom ay jumtukaayam, lu ko ca neex sañ na koo soppandi, te kenn sañut koo wax baatab lima. Waaye nit ki nag, dénk giñ ko fi dénk mu yàgg, yorab dénkaane bu yàgg, dafa lay dem ba tuumaal la foo ne yaa ko moom. Waaye dénkaane bu mu yàgg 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 ci sa loxo ba nga moomale ko sa bopp, su ëllëgee bu ko borom soxlaa ba jël ko mbaamu soppandiku ca rek, nga gis ci sa bopp, te fekk kooka moom ko xalalam dong la jëfandikoo, waaye du xalali jàmbur. Waaye ñun dañ fee yàgg lool, Yàlla dénk ñu suñ bàyyi, ñu yàgg feek moom. Nga xippi rek jàngee wax ci baay, mu ne sama doom ji mën naa wax baay bi, nga lay xëy di la wax baay, di jàng wax ba mën a wax baay, jàng alquran di wax baay ba mokkal ko, jàng xam-xam, jàng école, di liggéey ba tabax kër, yore ay doom, doom yi di ko wax maam. Yàgg googu Yàlla dénk la sa baay ji nga yàgg ak moom, da ngay dem ba foo ne yaa moom sa baay ji, ndax yaa ngi sama baay ngay wax, moomale ko sa bopp. Sa baay mii nag, bis bu Yàlla defee mu jël ab dénkaane bi rek, te yow yëgoo ko woon ab dénkaane bi ci moom, ba nga ko fay gis, waaye nga ko moomale woon sa bopp, dana tax mu métti, ngay jooy ak toroxal sa bopp ak ñàkk mu ne teqali ko ci sa sago. Loolu ma wax la moo lay dal ci sa yaay ji. Yàgg gi mu fi yàgg ba nga foo ne yaa ko moom, mu xañ ko ñëpp ne sama yaay, su ko defee maay taawam, maay nàngam. Bis bu ko jëlee tamit rek nga gis ak soppandiku ci yow. Sa jabar ji noonu, xolof dafa féex, loo ko dénk mu moomale ko boppam. Kii mooy su ne kene ko kii nag mu ne sama baay la di, waxut Yàlla de. Kii nag mu ne sama yaay la. Kale na nga ne mu ne mooy sama aawa bi, sama jabar bi, kii sama ñaareel bi, kii sama ñetteel bi, kii nag mu ne sama ñeenteel bi. Bu ko neexee sax mu ne mooy sama séet bi. Kële nag nga ne sama rakk la, yépp sama sama rek. Kële nga ne sama mag la. Noona ngay demee fii nag nga ne sama kër gi la, oto bi nga ne sama oto bi, tool yi nga ne sama tool yi, sama jiwu wi, lépp Yàlla la ko dénk, nga génnee ci loxo ba mu set wecc, moomale ko sa bopp. Yaa dëgër fit. Kuñ dénk nga lañ la dénk nga far nationalité moo ngi dal. Bis bu demee nag ba Yàlla soppandiku ci ab dénkaaneem jël ko nag, Pexe xamatut. Sa baay ji mu xëy jël ko, jël sa yaay, jël sa doom, jël sa jiw yi yàq ko, jël sa tool bi, jël lu ne. Sëriñ ñëw mënu ca tus. Yow nga dellu ca sang baay, sang ko, taxawal ko ci kanam jàkka ji ne allahumma innahu abduka. Waaye ba mu nekkee Abdullahi yàgg na de, waaye yaa ngi koy door na mu ne allahumma innahu abduka. Yaa tardé. Ah, mun lan nga ne ko abduka la di, wa ibnu abdika wa ibnu amatika kaana yashhadu an laa ilaha illa anta. Yéex na di. Waaye booba nag bala Yàlla dénkee lii lépp, boo doon bàyyi xel dénkaane Yàlla bi ca loola, ne ah, kii kan la? Nga ne jaamab Yàlla la, jaamab Yàlla la de. Kii nag nga ne jaamab Yàlla la. Waaye ñun dañoo féex a féex a féex ba ab xolof sax bu fi nekkoon ab tukulóor wala ab séeréer, boo ne ko kii nag mu ne sama séeréer bi la, sama tukulóor bi la, sama naar gànnaar bi la. Waaw, bu Yàlla defee tasaruf lay métti ba boo ca mën dara nga door wax ne allahumma innahu abduka, wala mu jël sa yaay nga ne allahumma innaha amatuka. Yéex na. Wa bintu amatika kaana tashhadu an laa ilaha illa anta. Yéex na. Kon nag yooyu yëpp moo ñuy sonal. Bu dénkaane yàggati sa loxo ba nga moomale ko sa bopp. Soo ko defee boroom dénkaane ba bu ko jël see rek, mbaa mu jot ca ak soppandiku rek, sa xol bi am yeneen yëg-yëg yu wuuteeg ba mu ca defagul loola, te loolu lépp baaxul. Looloo waral Yàlla bu jëlee ab dénkaaneem, li lay xamal ne moo ko moom, bëggul nga wax genn kàddu lu dul inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Mooy xay ndeke li fi ne woon nag ñun ñi fi ne ñëpp ci Yàlla dong la ñuy dellu. Yàlla ñi fi bàyyi woon ci coobareem rek, kum soxla nga xuy ji ko. Loolu ngay wax. Yonent bi ne nattu bu la mën a dal nga wax bile baat, xéexée, Yàlla dana la ko remplacer damm damm booba mu jangal la ko, yëkkati say daraja, jox la lu gën tamit li nga ñàkkoon. Moo dal Ummu Salmata, jëkkëram dafa génn àdduna, Abu Salma di góor gu baax, man jabar lool, dépense ba doy, kàddoom néew, mu am njariñ. Te xam nga jëkkër yépp bi ci gën a yées mooy jëkkër ju ñàkk njariñ te bari coow, nekk tànqentaan nag, nekk taxantaan ci sa kaw rek sonal la. Foo tegee sa téléphone bi sax muy xool message yi, boole ko fiir te amul benn njariñ. Kii nag jëkkër ji dafa am njariñ lool. Ba jëkkër ja génnee àdduna rek, mu jàpp ne ku mel ni sama jëkkër desatut ci kaw suuf. Yonent bi ñëw jaale si ko ne ko waxal inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Mu ne ko pour lan? Mu ne ko boo ko waxee Yàlla yool la ca, du ca xem, dana la jox ku gën sa jëkkër ji. Mu ne ko yool bi de mën naa ko wax ngir moom, waaye ku gën sama jëkkër ji moom góomoon danaa ko xamati ndax xamu fi. Mu wax baat ya rek, yonent bi ne ko wax ko rek. Ba mu ko waxee, wallaahi jàpp liggéeyam tënji, liggéey ba jeex, yonent bi sànni ko buum takk ko. Yonentoo gën jëkkëram 100 000 yoon di. Kon natt bu la mën a dalati yow jullit bu may déglu, bu ca dolli lu dul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Boo ñàkkee sa baay ba wax ko, Yàlla dana la wutal baay ju remplacer sa baay ci yërmande. Ba boo ñàkkee sa yaay ba wax ko, dana la wutal ay mère yu remplacer sa yaay ci yërmande. Ndax ñàkk benn baay xam ay baay, ñàkk benn yaay am ay yaay, ñàkk benn rakk am ay rakk yu dul jeex, ñàkk benn mag, àdduna bi yëpp soppeeku ne nangu ñoo taxaw di sa mag, moo dàq loola. Su boobaa tamit bu sa alal yàqoo wax ko, buñ la dàqee ci sa bureau bi wax ko, buñ la dàqee ci sa classe bi wax ko. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Ku ko wax loo mënoon a ñàkk ba tax nga wax ko, da nga xam lu ko gën ba fàtte ko. En même temps Yàlla tamit payoor la ca payoor bu dul jeex. Yonent bi ne képp ku Yàlla teg nattu nga wax baat yile ak lu mu yàgg-yàgg, nattu ba la mu yàgg-yàgg nga wax lii, Yàlla dina la bindal ci payoor lu toll ni moom. Tabaarakallaahu, ci fi la lool dalee ba bis ni ki tey. Moo tax ma ne man usiba bi musibatihi fa ahdasa istirjaan wa in taqaadama ahduha katabalaahu lahu min al ajri mislahu mislahu yawma usiba. Xadis la bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, mu nekk lu wér a wér a wér.
Kon nañuy delloo suñuy bopp ci Yàlla. Xeeti nattu yi la yépp Yàlla muñ loo ñu bu ñu dalee, dañuy delloo suñ bopp mu ni ma ni yépp maanaam tamit ci Yàlla. Suñ ko defee rek Yàlla fay ñu. Te gis nga waxoon naa la ko, sabru ala muñ ba li la sa borom sant nga def ko moo ëpp doole ku ko def. Yàlla bindal la 900 daraja, daraja bi ci nekk moo ëpp diggante asamaan ak suuf ñetti yoon. Yow mi muñ ba li la sa borom sant nga def ko ci wastabir li ibadatihi. Waaye boo muñee ba li la sa borom tere yépp nga bàyyi ko wan ko gannaaw, loo defati dafa la rëcc waaye toggoo ko bam ñor. Yàlla bindal la 600 daraja, daraja gi ci nekk mu ëpp asamaan ak suuf ñaari yoon. Gawam def nga wasbir ma nafsaka ma alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi, fekk na yuriduna wajhahu. Waaye nag bu fekkee da ngaa def sabru fii ci wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi min al amwali wal anfusi, su boobaa mu bindal la 300 daraja, daraja gi ci nekk moo ëpp asamaan ak suuf wenn yoon. Kon sabru xalaa moo ëpp doole sabru xan tegu ci, sabru fii moo ci gën a suufe daraja ci mbooleem darajaatu sabru yi. Su ko defee nag kon jëlal sa bopp delloo ko Yàlla, bañ a tawat. Yonentu Yàlla Ayuba ba ko nattu ko dalee, këram tas, soxnaam sa ñaan ko baat, ndax góor ñu bari yow jëkkër ji boo mëntu ñu tàppaas la tas, boo wéeratut ñu tàppaas la tas. Yusufa Ayuba looloo ko dal, bam ko dalee lu wax anni masaniya duru wa anta arhamu rahimina. Lu ca Yàlla teg fastajabna lahu fa kashafna ma bihi min durrin. Seeti ko ci Ambiya yi aaya 84. Gis nga ko timit yonentu Yàlla Yunus ibnu Matee ba ko nattu bi dalee, itam ñu bon ñi mu xëy rek wan leen gannaaw, jéppi naa dëkkateeg ñoom, gàddaay ci lu ndigal sama borom, dugg ca gaal, gaal ga paan. Te loolu bu ma saana am rek jaam buy daw sangam moo koy waral, ñu wantale bant ba dal ko, gaa yi sànni ko ci biir géej gi. Jën wu mag ñëw wann ko, waneen jën ñëw wann jën wa ko wann, mu nekk ci ñetti lëndëm, lëndëm ak géej gi, lëndëm ak jën wu njëkk wa, lëndëm ak jënu ñaareel wa. Waaye lépp da koo delloo Yàlla ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina. Lu ca tegu fastajabna lahu wa najaynaahu min alxammi wa kazalika nunjil muminina. Bu waxee ni delloo bopp Yàlla, Yàlla ne na bam ñu xooyee wuyu nañ ko, musal naa ko ca njàqareem ga, noonu laay musalee ñu ma gëm. Seeti ko ci Ambiya yi aaya 87 jëm ba ca 88, danga ci fekk loola. Gis nga ko timit saxaaba yonent Yàlla Muhammad yi ba leen njàqare dalee, ala kulli haal ñu joxanteeg Abu Sufyaan rendez-vous ba ca palaasu Badar ba. Waaye nag fekk Badru suxraa la, yonent bi ne danaa dem de, fekk gaa yi ñu ngi leen gaañoon ca Uhud, gaañ yu métti yu bëri, nanguwu ñoo dem, 70 ñu dong ñoo ko topp. Ñoom ñu ne fekk gaa yi dañoo ñëw ne fekk inna naasa qad jama'u lakum fa axshawhum fa zaadahum imaanan, lu ñu wax qaalu hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Bañ ko defee lu ñu wax fu ñu ca tegu fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu wattaba'u ridwanallah. Seetu ko ci Aala Imran aaya 174, ko na ko ci fekk. Gis nga ko timit tabaarakallaahu, ba njàqare dalee yonantu boobu mu ñàkk doom, di ab yonantoob Yàlla, mu taxaw ne rabbi laa tazarni fardan wa anta xayru waarisina. Ibrahima ak ña ca aju ne ko yow Yàlla, Yàlla ba ma bàyyi may ku wéet, waay waay yow Yàlla yaay gën ci kuy donaloo. Lu ca tegu fastajabnaa lahu wa wahabnaa lahu Yaxya. Ki waxoon lii mooy Sakariya. Ba mu demee ñàkk doom, jabar ja màgget, mu ne sama mbir du ma ko tawat kenn, demuma fe demuma fenn di seeti maam yi, Yàlla dong laay talal sama loxo ne rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisiina. Lu ca tegu natija ba mooy résultat ba mooy fastajabnaa lahu wa wahabnaa lahu Yaxya wa aslahnaa lahu zawjahu. Lu ca tegu suratul anbiyaa yi aaya 90 jëm a jëm aaya 89 jëm ba ci aaya 90, boo demee danga ko ca fekk. Kon ñi ne ñëpp bañ jëlee seen loxo Tàllal ko Yàlla, résultat ba mooy fastajabnaa. Gis nga ko tamit ab yonentu ñu koy pexeel, pexe ya métti, pexe mu nekk ñu teg ko ko, bëgg koo rey, mu ne duma ca teg dara, man daal wa ufawidu amri ilallaahi, ndax yëg naa ne inna laa basirun bil ibaad, sama mbir yëpp jooyal naa ko Yàlla. Résultat ba lan la? Fa waqaahu llaahu sayyiaati maa makaru, mu mucc ca. Demal nga seet ko suratu Gaafiri aaya 44 ba ca aaya 45. Kon lii lekk mooy li am solo. Moo tax yonentu bi noonu daan def, lu mbir métti métti ñàkk dafay wax ne allahumma ikfini bi halalika an haramika wakfini fadlika amman siwaaka. Yow Yàlla, li nga xam ci lu lew fa bëri, jox ma ca, walis lu xaraam soxlawuma ko, nang ma fegloo li nga am ci ngëneel walis ku dul yow, ma tuur sama xaramu kanam kenn. Waaye gis nga ko tamit yonentu yaa ngoog, gis nga ko yonentu Yàlla Ayub, yonentu Yàlla Yaquba, ba ko mbir mi dalee mu métti lool ci ñàkk doomam jële di jooy ba desee tut bët. Lu mu wax? Innama ashku bathi wa husni ilallaahi. Waaye bu fa résultat ba xamee rek mooy ala kulli haal, dem leen ngeen jël sama yére bi sànni ko sama baay, dana mujj rek, dana mujj gis maanaam njàqare ga demoon ci rek dana dàqu. Kon nag loolu lépp kon résultat yi yëpp mi ngoog, résultat wu muñ daal, mu gudd mu gàtt daal mooy muñ. Ku muñ da nga muñ, waaye ku dul muñ ba péncam Yàlla doo muñ. Yow jigéen gi say muñal, boo ëllëgee da nga muuñee doom ju baax. Yow borom kër gile, sa jabar yi xaw a doy waar lool, muñal, bu ëllëgee sa kër gi dana taxaw. Waaye di xutur xutur yi dama am fulla, ku ma lu xar bi ma jox xar bi la, ñàkk fayda ba sa kër tas, nga ñàkk fulla ba sa kër taxaw a ko gën. Xam fulla ba sa kër tas, nga ñàkk fulla ba sa kër taxaw a ko gën. Waaye tamit yow élève bi di jàng, xeewul teel, muñal teel a xeewu ya, waaye jullil de, muñal tardé añ ya, muñal dóori professeur yaak yépp, bu ko liggéey rek da nga nekk cadre xilif say morom. Yow jàngkatu alquran bi, muñal dóor ya, rafle ga ak maanaam xas yaak ya ca xaju, bu ko liggéey da nga am résultat wu nekk sëriñ daara, mbaa nga nekk ilimaan, mbaa nga nekk ambassadeur. Waaye yow liggéeykat bi le di xen waay saako ak loo mën a def, yow mi ambulant di laxasoo ay darab, muñal, yaa ngi wër di xut koo jaay, bu ëllëgee da nga muuñ ba nga toog ñi lay wër ngay jaay. Yow muudu muudu bi, dëkk bi métti na, muñal, wallaahi bu ëllëgee da nga ñib si yore say mbokk, yore say mag, yore say rakk, tabax kër, dugal ci sa yaay, yóbbu ko Makka, yóbbu ko Faas, yóbbu ko ci ay teraanga yu dul jeexati. Kon daal ku muñ bu ëllëgee da nga muñ, waaye ku dul muñ ba péncam Yàlla doo muñ mukk. Kon nag lu jaa xama ngi ni nañ def, nañ roy yonantu bi. Dafa daan wax ne maa asaaba abdan hammun wala xusnun fa qaala allahumma inni abduka wa bunu abdika wa bunu amatika naasiyati bi yadika maadin fiya xukmuka adlun fiya qadaauka as'aluka bi kulli ismin huwa laka summita bihi nafs, maanaam samayta bihi nafsaka aw ansaltahu fi kitaabika aw allamtahu ahadan min xalqika aw istasarta bihi fi ilmi alxaybi indaka an taj'ala alqur'ana alazima rabia qalbi wa nuura sadri wa jalaa xusni wa dahaba hammi illa adhaba allahu xusnahu wa hammahu wa abdalahu makanan faraxan. Hadis la, seeti ko ci imaam Ahmad moo ko solo, ak Bazaar, Abu Ya'la, Xaakim, yëpp solo nañ ko. Yonent bi nee na xamul benn njàqare buy dal ab jullit wala tiitaange, jullit ba delloo boppam, tàllal loxo Yàlla ne ko yow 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 Yàlla, man sa jaam laa, di doomi sa jaam, di doomi sa jaam bu jigéen muy jéebéer, sama jubb mi ngi sa loxo, sa xatte dong mooy woy ci man, sa xatte bi li nga dogal maandu na, gërëm naa ko, maa ngi lay xooxee ci wépp tur woo tuddee sa bopp, wala nga wàccee ko ci sa téere bi le, wala nga xamal ko kenn ci sa yonantu yi, Wala yow Yàlla yaa jagoo xamam, istasarta bihi, yaa ko jagoo, fi ilmil xaybi indaka. Maa ngi lay ñaan Yàlla nga wàccee lool lépp alquran, te mooy naataange xéewal rek. Lool li mooy jamonoy naataange rek, ndax lool li bu jotee lañ bayoon léppay ñor, lépp neex. Lool li nag balaa gën a neexati mu dajeeg Tabaski. Sëñ Moussa Ka mu mën a way moomu ndeysaan, pëlëb sëñ Tuubaa boobu di ko héeme, Yàlla may ko lool ci olofal. Moo daan way sëñ Mbàkke Gaynde Fatma, Cheikh Mbàkke la doon way ne ko: Cheikh Mbàkke, ñam naa la yaay mos dolli, waat naa ne yaa raw Tabaski lolli. Kon rabiax jooju laat moo tax mu andil la ko, mooy jamonoy lolli lépp ñor. Yonent bi ne defal loola muy lolli sama xol muy alquran, defal leer ak sama dënn muy alquran, defal liy wuññi sama njàqare muy alquran, defal liy demee sama tiitaange muy alquran. Yonent bi nee na njàqare gu mën a dal nit mu wéet jàng ñaan gi, Yàlla dana ko demee njàqareem ga, dana ko wattee ak mbégte. Yow Yàlla, ñu ngi koy ñaan di ca xuutu mbooleem jaami Yàlla yi ko xam njàqare. Maa ngi la yóbbuwaale ci allahumma inni abduka wa bunu abdika wa bunu amatika, naasiyati bi yadika, maadin fiya xukmuka, adlun fiya qadaa'uka, as'aluka bi kulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw ansaltahu fi kitabika aw allimtahu ahadan min xalqika aw istasarta bihi fi ilmi alxaybi indaka an taj'ala alqur'ana alazima rabia qalbi wa nuura sadri wa jalaa xusni wa dhahaba hammi. Yàlla nga ko defal, defal ko mboolem ko xam njàqare. Jàng naa ñaan gi xuutu ci sama bopp, xuutu ci mboolem borom njàqare yëpp. Yàlla nga wëlbati leen seen njàqare ya, def ko muy xéewal ak mbégte. Borom njàqare ya nekk ca néegu sëy yu xat ya, waay waay, yow Yàlla yaatal leen. Borom njàqare yi wujjee di tibbante ay tànk, soppi ko ak juboo ak naataange. Borom njàqare yi nga xam ne njaboot gu doy waar moo leen tere nelaw, ñi ragal gàcc ci seen biir yi mbokk, Yàlla nga jubal seen njaboot ba mu soppeeku mbégte ci ñoom. Yow Yàlla, borom njàqare yi nga xam ne seen entreprise ya ma ngay daanu, ma ngi leen di teg ay taxes yu ñu mënul dara, Yàlla nga taxawal leen seen entreprise ya. Borom njàqare yi nga xam ne xamuñ sax bu ñu reeree duñ xañ, bu ñu reeree duñ ndékki, xamuñu dara, Yàlla nga wattee leen koom-koom ak naataange xéewal. Borom njàqare yi nga xam ne dañoo yëg feebar ci seeni yaram mu tere leen a nelaw, médecin ne mënuñ ca dara, dee rek la ñuy xaar, yow Yàlla yaa yore saafara, Yàlla nga saafara leen. Borom njàqare yi tëj ci seen kaso ya, ñoo tooñ, dañ leen a tooñ, seen mbir a leeragut lépp, yow Yàlla, Yàlla nga xettali leen, xuutu leen, remplacer leen ci ñaan gi nga xam ne maa ko ñaan, yonentu bee ko wax, ma xam ne ñëpp mënuñ koo mokkal, ñëpp mënuñ koo gis, Yàlla wërsëgal ñu ñi tiim ko nii, ma ne kon xuutu naa ci mboolem jaami Yàlla yi. Yàlla na ko Yàlla def ci barkeb yonentu bi, defal ñu ci liñ bëgg lépp, defal ci mbooleem jaamu Yàlla yi liñ bëgg ñoom ñëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon borom njàqare yaa ngoog, kenn ku nekk la la dal rek ba nga xooxee Yàlla baxee ko sa bopp rek sotti na. Kon tuddal naa la fi ay yonentu, kenn ku ne ba nga jëlee sa bopp jox ko Yàlla, sa résultat ba mooy fastajabnaa ca Ayuba, fastajabnaa ca yonentu Yàlla Yunus ibnu Mate, fastajabnaa ca yonentu Yàlla Sakariya ak ñàkk doom nga. Kon ku jël njàqare dal ci sa kaw, nga jël sa ronqañ yi tuural ko Yàlla, xaar ba mu guddi kenn gisu la, nga jàpp njàppul tooy xet, tàllal say loxo Yàlla ñaan ko. Billaahi da nga xam ne Yàlla gaaw ci xettali ku jàq, Yàlla gaaw ci wuyu ku ko xoo. Moo ko bañ ba waxal boppam ne wa isaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa'i iza daani. Waay waay waay, yow yonent bi, bu la sama jaam yi laajee ndax man damaa sori bañ may joxor, ndax damaa jege ba ñuy diyaaleeg man, fekk dañ ne ko ak qaribun rabbuna am baidun, wala aqaribun rabbuna fa nunaajihi am baidun fa nunaadihi. Bañ ko waxee yonent bi rek aaya ja wàcc ne wa iza sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i iza da'ani. Kon ku xoo Yàlla xam ne Yàlla ku jege la. Kon Yàlla ku jege la, ku ko xoo mu xettali la. Laaj ko Yaquba, jooy ba desee tut bët, waaye keroog bañ ko bégalee ne ko Yaqub Yusufa ngay dund, te moom xamoon na ko, daan leen wax ne inni la ajidu riiha Yusufa lawlaa an tufanniduuni.
Keroog bañ ne ko mooy buur ba, gaa yi ne ko gis nañ ko, lam wax rek dafa ne: ala ay diinin taraktahu, ci ban diine nga ko bàyyi? Mu ne ko ala diini islaam, diini abaihi wa ajdaadihi. Yusufa Yaquba ne qad tamma ni'matullahi ala Yaqub, wallahi xéewala Yàlla mën na ci Yaquba. Bañ ne ko sa doom ji sànku na, ay xata ngi nii gisuñ ko, gis nañ ko léegi. Mu ne naa mbaa diineem yàquwut, ki yéen diine ngeen ko bàyyi? Mu ne ko diine jën ko bàyyee woon de, tey la ko gën a gëm. Mu ne alhamdulilah, sama xéewal mat na. Kon waajur yu bari bu seen doom yi fàddoo, ña ngay ragal ndax nekkuñ fa di yàqu. Doom yooyu nañoo gën a xiis. Doom joo xam ne foo toll yaa ngi fenloo sa baay rek, loolu moo gën a xiis. Kàccloo sa baay mooy ne sa doom bu sa baay laajee an sa baay, yóbbu na sa daara ja, ne an sa doom ji, mu ne ma ngi sa daaraay sàngam di jàng de, ndeke yow jàngoo. Kon kay yaa ngi waxloo sa baay lu dul dëgg, yaa ngi waxloo sa yaay lu dul dëgg, yaa ngi waxloo say mbokk lu dul dëgg. An sa doom, mu ne ma ngi sa bitim réew dafay liggéey, nga nekkee fa naan sàngara topp jigéen ñi, yaa ngi narloo sa baay te loolu baaxul. Leen lu nekk la nga tàggoo xoon ba dem ca rek nekk ca, te bu ca humpanteeg sa waajur yi mukk. Waaye loo nekk lu dul loola, te buñ la laajee ñoom ñi foo ne yaa ngi ca loola, yaa ngi leen di fenloo, di ko di fenloo say soxna yi, di fenloo sa mbokk yi, di narloo say waajur yi ak sa xarit yi, ndax foog nañ ne li nga tàggoo xoon ba dem ca ca nga ne, ndeke yaa nga topp sa bakkan di dorogehu, di naan sàngara, di def yu kenn xamut. Loolu lépp lu bon la. Kon yaa ayyuha allazina amanu stainu bi sabri ngoog, moom la ñu Yàlla sant. Waaye wa salaati, julli nag danaa ci ñëwaat sax mu gën a yaatu, ndax dama ko tuddaat, ndax julli dafa xam doole. Mooy loo xam ne bu ab jullit juddoo moom lañ koy njëkk a préparé. Ba nga juddoo juddu rek lañ la njëkk a préparé, noddal la, liqaamal la, tertoo la nodd ak liqaam, ñi nga xam ne ñoom ñaar ñooy rakki julli. Kon moo tax na boo deexee rek lu ca tegu dañ lay jullee, duñ noddaat, duñ liqaamaat, diggante baa jege ba jërul baamu. Kon julli ay jumtukaayam lañ la njëkk a tertoo yow jullit bi nga juddoo. Nga ñëw màgg, yonentu bi ne boo xamee 7 at, mbooleem ponk lislaam yi li ñuy bëri bëri, ba mu njëkk a santaane nañ la ko njëkk a sant mooy julli. Mu ne sa 7 at, boo lànkee mu ne nañ la bàyyi ba nga xam 10 at, boo lànkee nañ la dóor fudd sa ndigg, dóor yoo xam ne du nàccal yaram ya, du nàccal cër, du damu yax. Ba nga demee ba dee, julli lañ la mujj defal, moom lañ la mujj defal ci kaw suuf, tëral la jullee la. Ba nga dee bañ suul la wane gannaaw, julli lañ njëkk a rek ci sa biir bàmmeel. Malaaka yi ñëw seet ndax julli ya baax na am baaxut. Su baaxee lépp baax donte xam na lu bon, su bonee lépp bon donte xam na lu baax. Su ko defee kon mooy passeport, mooy visa wu àllaaxira. Bu baaxee rek da nga borom jàll. Bu ñu vérifier passeport, bu ñu vérifier identité, bu ñu vérifier kayitu juddu. Waaye bu bonee ñu refoulé boromam téye ko, donte xam na junney passeport, junney kayitu juddu, junney identité, lépp keroog lañ koy gën a toroxal. Kon julli moomu fooree nii, Yàlla digal nañu ko ci juróomi xanam. Digal nañu nañ ko wattu ci xaafisu ala salawaati, digal nañu nañ ko taxawal. Taxawal julli ak taxawee julli duñ benn. Moo tax mu ne wa aqimu salaata. Taxawal julli mooy julli goo xam ne boo ko taxawalee doo fen, doo sàcc, doo jëw, doo lekk xal li jàmbur, ndax inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari, kooku mooy wa aqimu salaata. Waaye digal nañu nañ ko sàmmoxanteeg waxtu wa, inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. Digal nañu nañ ko préparé laab ak ndox, bu ñu xamee ngànt ñu tiim ci yaa ayyuhal lazina amanu ida qumtumu ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi. Waaye tamit digal nañu nañ ko defee ca mbooloo ma ci warkaxu maa raakiin. Ba Yàlla digalee julli nii, texe xadeg nit ñi ak seen ak mbon, ñi xaaj ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk ba ne yaa santaane julli, gëmuñ julli, julli huñ, ñooñu Abu Jahlin mooy seen jiit, safara lañ jëm. Moom moom fala sadaqa wala salla, moom ak ñam jiite woon ñoo moom maa salakakum fii saqara qaalu lam naku minal musallina. Ñaareelu xaaj ba moo ne gëm nañ julli, waaye nag yow Yàlla daal julli wuñu, gëm nañ julli mais julli wuñ. Ku ko wax yahood yi ak maanaam nasaraan yi ñooy sa njiit, yaa ak ñoom yéenay bokk dugg safara. Benn xur wu ñu tuddee xayu, moom la Alquran ne fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna xayyan. Ñetteelu xaaj ba nag gëm nañ julli, ñu ngay julli mais ngistal, bu ñu gaa yi gisee ñu julli, bu ñu kenn gisul duñ julli, bu ñu jiitalee ñu jàng saar yu gudd rafetal ko, bu ñu jiitee ñun kenn ñu julli ñun kenn ñaawal ko, ñooña safara lañ jëm. Moom ñoo moom wa isaa qaamoo ila salaati Qaamu kusaala yuraa'uuna naasa wala yazkuruna Allaha illa qalilan. Ñeenteelu xaaj ba rek ñoo mucc. Yonentu Yàlla Muhammad mooy seen njiit. Yàlla nañ ca bokk. Ñu gëm julli, di julli, di ko rafetal, sàmmanteeg waxtu waag, laab ak ndox gaag, teewlu gaag, toroxlu gaag, mbooloo maag, njàpp la. Ñooña nag yonentu bi mooy seen njiit. Daan wax ne sama xol li koy seddal mooy julli. Ñu nag moom ñooy bokk dugg aljana ci wallazina hum ala salaatihim yuxaafisuuna ulaa'ika humul waarisuuna allazina yarisuna al-firdawsa hum fiha xaaliduuna. Kon loola mooy julli, di jaamu Yàlla gi nga xam ne mboolem jaamu Yàlla yu ñuy jaamoo Yàlla ci saahir mu ci ëpp doole. Gële di muñ, di jaamu Yàlla goo xam ne mboolem jaamu Yàlla gu ñuy jaamoo Yàlla ci baatin mu ci ëpp doole. Ñoom ñaar Yàlla boole ko digal ñu ko ci benn aaya ci yaa ayyuhal lazina amanu sta'iinu bis sabri was salaati inna Allaha maa sabirina. Kon dafa ñoo xoo ñu wuyu ko, mu digal ñu boole ko dëxal ñu. Dafa ñoo digal dëxal ñu. Ista'iinu bi sabri wa salaati, kooku digle la, waaye inna Allaha maa sabirina dëxal la. Bala ñu mënuñoo nag ku bëgg a hegg ci lañ la, ku bëgg a jot ci liñ la dëxal, da ngay nangoo def liñ la digal. Ku def liñ la digal jot ci liñ la dëxal. Mooy ne ku nangoo julli, nangoo muñ, da nga ànd ak ndimbalal Yàlla ci lépp loo xam ne yaa ngi koy sóobu. Kon nag loolu mooy ñaareelu yaa ayyuhaa ji nekk ci suratul Baqara. Ma dëxaloon la ko, def ca yow ñetti waxtaan. Xam naa bu subaa ci waxtu wi, ci kartanal Yàlla, ma dugg ak yow nag ci ñetteelu yaa ayyuhaa ji. Boobaa ngeen hubbi ko, mooy yaa ayyuhal lazina aamanu kulu min tayyibaati maa razaqnaakum waskuru lillahi in kuntum iyyaahu ta'buduuna. Foofu Yàlla dafa ñuy digal ñi lekk xalal ju lew, bàyyi xalal ju xaraam, nañ koy sont boole ko di ko jaamu. Kon nag sopp leen ma suba ci waxtu wi, insha Allahu, ma sof ak yéen li ma sosoon ak yéen. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.